Lu mu lim ci man léegi.
Waaw.
Waaw, loolu passé na kii ku dul moom sax, incha Allahu rabi.
Dañu ne nit balaa nga koy xam dëgg nga ñam ko, ñamagoo ne yaa ko mën.
Waaw, incha Allah, daa am lu ma liggéey ak combat fi ma ko teg te boolewuma dara ko wax de, damay jëf jëflante bu baax, incha Allah, ci kàttanu Yàlla.
Reug Reug, dégg nga ko?
Jëflante bu baax.
Non, dégg nga ko?
Ak kan?
Nee na ñaawaay noonu nga ko ëppale moo la mën.
Waaw, amul problème, Yàlla baax na, dañ bàyyi bala set rek, wax ji mën naa bën a bëri.
Mais tey bésu wax la.
Mais góor moomul xaste, góor dëgg du xaste, mais nañ bàyyi bala set.
Góor dëgg lu muy def?
Day jëf.
Moom nee na day jëf.
Waaw, nañ bàyyi bala set, incha Allah.
Reug Reug, bu ngeen xeexee.
Luy xew suba, Yàlla suñu borom moo ko xam.
Non, dama ne bu ngeen xeexee.
Moom laa lay expliquer. Est-ce que wóor na ni man dinaa génne fii?
Non, dinañ génn ñun ñëpp, incha Allah, loolu la ñuy ñaan Yàlla.
Dañuy sabablu, non?
Waaw.
Ok, mais nañ Nañ bàyyi ba la set, incha Allah, bu ñu xeexee, bu ñu bëree, si kàttanu suñu borom, bu si Yàlla àndee, damay am ndam.
Non, dama ne bu ngeen xeexee. Mais Reug Reug, ngay daje ak sa nawle, mu ne la maa la mën fuuf, ñaawaay dong nga ma ëppale. Nga ne noonu nañ bàyyi ba la set.
Non, loolu du dara. Góor moom moomul xaste. Góor dëgg du xaste, gaynde dëgg du xaste. You know, kenn ku ne am na Yàlla suñu borom lu mu la moo ñaale, da nga naan miig toog si. Mais dama koy wax lu tuuti, lu bëriwul.
Mooy?
Combat yi mu loon am ak combat bi du benn.
Lan mooy différence?
Lan mooy Différence?
Bëre maa ko dax bëre, doole maa ko ëpp, maa ko dax xeex. Te bu bala set, incha Allah.
Ñaa. Ñaa sa waay dugg na sa garde, dugg na sa garde.
Ñett yëpp nee na moo ko ëpp.
Agressé na la, dugg na sa garde, agressé na la. Li mu wax yaa ko dégg, yaa ciy tontu.
Man moom kan maa ngi sant Yàlla bu baax di wax ni kon amateur yi, incha Allah, dañ seetaan combat bu neex, parce que combat bi nag dafa yàgg.
Waaw.
Dafa yàgg nag.
2024.
Amateur yi, lépp luñ ci meroon rek dañ ko war a bég ci bu ñu bëree. Li mu wax nii mu dëggal ko ci xeex bi, ci ëpp doole bi, ci mën a bëre bi, mu dëggal ko sama diggante ak moom, amateur yi mën a kontaan, parce que combat bi dañ ko xaar lu yàgg. Donc dañ leen war a offrir loo xamante ni ñoom dañuy bég kontaan ci xaar bi ñu ko xaar. Donc lii mu wax nii na ko dëggal sama kanam, incha Allah, na ko dëggal bu baax a baax, na dëggal boppam.
Mais ñaa, dama gis nga sóobu trop ci mbojju Reug Reug ba xamal ko ni lépp lu mu indi dina fi fekk lu ko supérieur. Est-ce que yow da nga ko nat xool ko mu bëre, mu wóor la ni qualité yi nekk ci yow nekkul ci moom, bëre bi nekk ci yow nekkul ci moom, xeex bi nekk ci yow nekkul ci moom, te moom gëm na ni moo la dàq bëre, moo la ëpp doole, te moo la moo la mën?
Ñett yëpp.
Mais ñun dañoo bokk làmb ji ba pare, dañoo xamante. Yéen ñi ngeen ñuy xam-xam-xam, ñun bëri ñoo gën a xamante.
Ci naka?
Ci xam naa ko bu baax, moom xam na mu bu baax. Li muy wax nii, bu arbitre soufflé mu dëggal ko ci bopp, dama koy wàcce.
Yan qualité moo nekk ci
Bu dëggalee boppam xeex ak man, wala mu bëreeg man, wala mu wane mën a dooleem, dama koy wàcce. Moom xam na loolu.
Maanaam da nga koy dóor mu daan.
Non, dama ne na dëggal boppam rek.
Bienvenue.
Eh mbër, eh.
Yëkkatil micro bi.
Mbër, eh.
Bienvenue.
Dëggalal sa bopp.
Non, ma dëggal sama bopp loolu bu ma ko wax boo ji.
Liñ la wax fii nii yëpp.
Non, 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 xoolal.
Gars yi Combat bi yàgg na de.
Jàmbaar. Jàmbaar, xaaral ma expliqué la, dëggal sama bopp moom bu ma ko wax.
Waaw, dëggal sa bopp bu baax. Li nga wax nii nga jëf ko nag.
Incha Allah rabbi.
Waaw, li nga wax nii nga jëf ko sama kanam.
Bul buuse rek, yow taxawal di ma xaar.
Non, dama ne yow doo ma wax lu may def.
Waaw, baax na, bañ àgg si.
Eh. Xool ma fii, eh.
Di nga xam maay kan. Jarul ma lay xool.
Man doo ma wax li may def.
Waaw, lu tax ñeme woo ko xool Reug Reug? Bul xool sa bopp ci écran bi, xoolal sa waay.
Doo ma wax lu may def de.
Dama kaa maanaam.
Xool ko nga wax ak moom.
Xaaral ma expliqué la, père, kii amul lu may xool si moom. Dégg nga ma?
Amul looy xool ci moom.
Non.
Jour ba dina ma xool.
Tëdduma sax bay xalaat Boy Niang.
Loolu yàggatul.
Lu leer nañ laa la wax.
Bay xalaat Boy Niang te war a bëreeg moom.
Non. Non, xalaatuma ko. Ndax amul lu ma jaaxle. Amul ndoxtu bëre bi. Xanaa lenn, Yàlla suñu borom ànd ak moom.
Ça veut dire que
Mais comme mu bëreeg man daan ma, Yàlla suñu borom ànd ak moom. Mais dama koy wax lu tuuti bëri.
Nee na da lay wàcc.
Bëree muy bëree, muy xeex ak muy doole, na dem uti ka.
Man aw ma dara.
Voilà.
Père.
Non, dama lay wax rek.
Jarul may wuti dara parce que man aw ma dara.
Voilà.
Mais incha Allah, bu dëgëree boppam, dama koy duma, dama koy daan.
Baax na, incha Allah rabbi. Amul problème, maa lay déglu. Waaw, ok. Incha Allah.
Dama ne boo dëgëree sa bopp, dama lay duma, dama lay daan.
Waaw, bu soobee Yàlla nañ ci àgg.
Man aw ma dara, wutiwu ma dara.
Waaw, amul problème. Bañ ci àgg si.
Aw ma dara, wutiwu ma dara. Mais boo dëgëree sa bopp sama kanam, dama lay duma, dama lay daan, incha Allah rabbi.
Naa la bàyyi wax ji nga wax.
Man damay wax, damay jëf, mbër. Eh, damay jëf de. Waaw.
Mais Boy Niang, yéen ñaar bu ngeen sampee jaaga nag.
Day neex.
Taxaw xeex, est-ce que yow xalaat nga, du ma wax ñeme nga, mais est-ce que xalaat nga taxaw arbitre sifflé nga xeex ak Reug Reug?
Mais mënut a ñàkk, loolu la gaa yi di xaar, ñu xeex bëre. Bu fekkee na ko fa xaar moom.
Da nga yaakaar moom du la fa xaar, da lay daw.
Waaw, combat am yëpp
Mais Reug Reug musuñu ko gis mu arrière.
Waaw.
Musuñu ko gis mu daw bagaar. Combat yi nga xam ne bëre na ko ak de grands champions yëpp.
Jàmbaar.
Dafa ñëw dëggal boppam.
Père.
Kon Boy Niang boo taxawee
Wuyu ko.
Père.
Ah.
Wuyu ko.
Man mbër du ma gëddal may génn saako. Samay combat, xoolal samay combat yëpp.
Kan lañ gëtën mu Kan lañ génn gëtën mu génn saako?
Musuma génn saako. Moom ak Tapha Tine lu mu def, moom ak Tapha Tine lu mu def, daa daw ba lamb ji jeex. Man loolu rus naa kaa def. Man Reug Reug, man Reug Reug.
Waaw.
Bu ma namee def loolu, ma tikki sama ngemb dem toogi def leneen.
Père.
Mais loolu du ma ko def.
Xam nga da ngaa wax léegi nga ne du daw def lépp, mais day yoru.
Yoru maan la.
Waaw.
Mais bu may yoroo tey daan nag.
Xeex bi saxee mu, bu xeex bi saxee mu dem yoru de.
Mais bu may yoru tey daan nag.
Waaw, fii boo yoroo nag maa lay xaar Mbër, boo yoroo nag maa lay xaar de.
Bu may yoru tey daan nag. Waaw, maa lay xaar.
Waaw, pare fépp maa lay xaar de.
Mais Boy Niang, dégg nga moom li mu wax?
Maa lay xaar de.
Boy Niang, dégg nga moom li mu wax?
Yow maa lay xaar mbër.
Voilà.
Waaw.
Boy Niang, dégg nga moom li mu wax?
Dina la wax.
Nee na moom musul bëreeg moroomu mbërëm daw génn saako yi, taw def nga ko kon.
Waaw, léegi moom ci man lay gisee leneen.
Boy Niang, del wax nit looy def nag sa waay.
Man Mbër, man damay wax, damay jëf.
Yow bàyyi ma waay. Yow gaañ. Waay yow génnal si li nga nekk Non, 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 yow boo ne yow rek may dox sama kaw génn ma saako yi.
Damay wax, damay jëf.
Non, dama laa posé question.
Dama ne.
Waaw, question laa lay posé.
Nekkul yaa may posé question.
Waaw, ok, kon waxal.
Yow doo ma wax li may def.
Kon waxal.
Ñu posé question ñu ngi ni toog. Yow doo ma posé question.
Non, waxal laa la wax, waxal.
Dégg nga li ma la wax?
Waxal waaye yow doo téye sa loxo bi nga naan waxal.
Dégg nga li ma la wax laa wax.
Fontoo nga naan da ngay wax.
Dégg nga li ma la wax laa la wax.
Ñeme na la ba lay
Waay, ñun lambaa ñu boole.
Waaw.
Bu dul woon làmb doo ma joxoñ.
Moo tax dañuy bëre, dañuy xeex.
Non, doo ma joxoñ laa la wax.
Mais yow yaay kan yow? Xanaa da ngaa sax ay laaf.
Waaw, baax na. Non, bul lijjanti lu ma doon.
Yow yaay kan?
Sa yoon nekku si.
Waaw, yow waay.
Sa yoon nekku si li ma doon, sa yoon nekku si.
Yow yaay kan?
Li ma doon ak li ma doonul, sa yoon nekku si.
Yow yaay kan yow? Loolu bu ko lijjanti yow.
Kon nag tëjal sa gémmiñ moo gën.
Li may wax bu ko lijjanti. Man doo ma wax li may def yow.
Nga naan da ngay wax. Bëri wax trop.
Man doo ma wax li may def.
Lekkal micro bi.
Lu leer laa lay wax, man doo ma wax li may def. Laamu moo ñu boole, dañuy bëre, dañuy xeex, incha allahu rabi.
Mais Reug, dafa mel ni yaa ngi commencé yéeg de bay teg micro bi.
Non, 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 da ngay téye
jëlal micro bi. Waaw, sportif nga. Ba nga jàkkaar, mais non, da nga jàkkaarloog moom face à face la ñu wax.
Waa ñu teg Waa jëlal micro bi, jëlal micro bi. Tey ba si wax la.
Moom lu muy wax ngay mer.
Non, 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 waxagu leen de.
Looy mer?
Des na de. Jëlal micro bi.
Looy mer? Looy mer?
Non, yëkkatil micro bi rek.
Moom dafa mel daf la commencé déstabiliser.
Père.
Ah.
Man sportif la.
Waaw.
Xam nga mbër lu tax ñu koy wax. Da ngay mëtal lépp. Man dama mëtal lépp toog.
Kon moom matalul lépp.
Non, waxuma la kale. Sama wax, non, déglul.
Non, da nga ne Waa ñëw.
Déglul sama wax.
Waaw.
Dee ko wax, dee awal, del wax li ma wax.
Waxal.
Dama ne la.
Waaw.
Sportif.
Waaw.
Da ngay mëtal lépp.
Te yow?
Matal naa lépp.
Moom non, yéen ñaar yéenay jàkkaarloo, yéenay bëre. Reug Reug, Reug Reug, ne t'énerve pas là.
Non.
Yëkkatil micro bi. Mais combat bi, est-ce que xam nga combat bi, yéen ñaar amateur yëpp dañu ne fi ngeen nekk du seen place. Yéen ñaar bu ngeen bëree ba pare ci qualité maanaam supérieur ngeen jëm. Yéen ñaar fi ngeen nekk du seen place. Dafa yàgg.
C'est-à-dire combat bi.
Waaw.
Combat bi daf leen a stagné ci benn position bu nga xam ne dañ ci war a jóge, parce que ñii seen niveau tey mooy niveau roi des arènes.
Dafa am lu mu tëj ci làmb. Depuis 2024. Waaw.
Mais avant ñuy egg ci stade roi des arènes Voilà, avant ñuy egg ci stade dem jëli la couronne des rois des arènes, il faut que ñoom ñaar ñu tàggalikoo.
Boy Niang bëre na combat royal. Ñu tàqalikoo.
Te bu ñu tàggalikoo, il faut ñu tàqalikoo de la plus belle des manières, parce que enjeu combat bi yépp, Boy Niang, mooy ngeen remplir seen contrat, mais ubbi ay perspectives, parce que làmb ji fi mu nekk nii dafa ubbeeku nga lañ. Ndax xam nga enjeu bi ci biir combat bi yépp?
Non, noonu la demee, xam nañ enjeu bi comme ni ko waxee dëgg la, parce que làmb ji dafa tëj làmb, dafa tëj combat yu bari.
Waaw, dafa tëj combat yu bëri, bien sûr.
Waaw, làmb la, dañ ci toll, dañu war a bëre. Bëre pour amateurs yi, bëre pour suñu carrière, mais aussi ñu bëre pour suñu nawle bi nga xam daf ñu jox xaalis. Mu lew ko, mu jox ñu ko, ñu lekk ko, mu lew ko. Ñu jox suñu njaboot ñi, mu lew ñu doon. Donc dañoo war ko bégal, bégal amateurs yi, bégal ñëpp, incha allah.
Mais compte tenu des deux qualités, ban genre combat la ñu mën a xaar le 7 juin, Reug Reug? Parce que normalement yéen ñaar ak qualité yi ngeen am, amateur bu dagg biyem ñëw seetaan leen wala mu jënd code pay-per-view am seetaan leen, waru ko regretter.
Ak lamb ji, seen lamb ji ni mu tëjee lu bëri, ngeen war a jóge ci palette bi dem ci beneen palette.
Xam nga tey Yàlla suñu
HBK, soyez les bienvenus, notre doyen.
Allez-y.
Allez.
Xam nga tey Yàlla suñu borom moom mooy dogal. Est-ce que comprendre nga? Ndax Yàlla suñu borom moo waxoon ne dinañ toog 2 ans duñ bëre. Comprendre nga? Mu metti suñu ñaar ñëpp nag. Du ma wax si moom rek la, si promoteur bi rek la metti. Est-ce que comprendre nga?
Micro bi.
Metti na si moom, metti na si man, metti na si promoteur bi yëkki alalam jox ñu.
Xaar bi yàgg na.
Comprendre nga? Te xaar bi yàgg na muy 2 ans. Kon ngalawaay, ngalawaay.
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 Nañu matal lépp.
Pare nga pour matal lépp?
Man pare naa lépp.
Pare naa lépp.
Pour bégal amateur yi.
Pare naa lépp.
Qualité yi Boy Niang am, yow neex na la ci mbër?
Mais est-ce
Parce que mbër des fois nga dajeeg mbër, nga ni combat, genre combat bii laa bëgg, qualité mbër bi bu ma dajeeg moom dinaa exprimer wu.
Malick, am na loo
Non, champion la.
Waaw.
Nangul naa koy qualité am. Comprendre nga? Nangul naa koy qualité am bu baax a baax a baax, xam naa ni champion la. Mais est-ce que dina ko fa xaar? Est-ce que du ma def benn kale rek mu lamb ji jeex? Man loolu laay xalaat.
Boy Niang.
Benn kele.
Champion nga.
Bu fekkee nag maanaam
Waaw.
li muy woote dëgg la si moom, bu ma defee benn kale na résister, ñu bëre, ñu wuri. Est-ce que comprendre nga?
Ngeen wure.
Waaw, mais est-ce que dina ma benn kale bi may def, est-ce que dina ko antal pour xaar ma fa?
Boy Niang, déglu.
Mais ki ngay wureel ak a mën a dam yee.
Waaw père, kii moom day bégal amateur yi rek ak gars yi seetaan rek. Day bégal amateur yi ak gars yi seetaan rek. Man moom dama koy wax leen mu xam ko, mooy lu mu indi fekk ko fi. Fakk fi du ko raw, lu mu kupp ma fay ko.
Moom mi.
Ci bëre, ci xeex, ci doole, ci lépp.
Kon
Moom lu mu kupp ma fay ko.
Ah mais loolu war naa neex.
Kon day neex.
Combat bi neex na ba pare de.
Mais dafa am lu xew, man dafa am lu ma seetlu.
Waaw.
Je crois que ni ñi ay spécialistes wala amateurs yi wala téléspectateurs yi sax seetlu nañ ko, dafa mel ni ñoom ñaar dañoo xiifante.
Waaw, mais
Waaw, man loolu laa seetlu, Boy Niang. Ah.
Mais loolu moo am sax.
Waaw.
Mais loolu moo am sax parce que bis bi dafa yàgg.
Waaw.
Ñaata face à face def nañ ko fi? Trois xaw ma quatre.
Man de def naa ak yéen quatre man.
Waaw, jàkkaarloo.
Waaw.
Ba nit ñi def nañuy bëre.
Waaw.
Duñu bëre, mais loolu yëpp dañ koy sante suñu borom.
Incha Allah.
Parce que àddina moom ku nekk da nga am sa bëgg-bëgg rek, waaye suñu borom mooy dogal. Suñu borom moo dogal ni Boy Niang, Reug Reug, ñëpp dañ ciy wax, ñëpp dañ ciy sonn, waaye bis bu jotee, bis boobu laa koy dogal te day am te dañuy bëre. Donc dañ koy sante suñu borom bu baax a baax a baax, di ñaan le set bi mu nekk le setu amateur yi, nekk le setu làmb, yokkute làmb, ñu bëre combat bu neex. Comme li ma la wax, képp ku meroon ci combat bi ni yàggaay bi, damaa bëgg booy génn stade nga bëgg ci bëre, ci xeex, ci joxe, amateur yi kontaan. Ñu ñaan suñu borom may ñu ndam, incha Allah, ndam lu gaaw set wecc, incha Allah.
Mais le set picc nga ca kaw, mais xel maa nga ca suuf.
Ma nga ca kaw.
Non, dama ne man li ma xam naa ko, dama ne yéen ñaar, le set picc nga ca kaw, mais xel maa nga ca suuf. Maanaam mooy li ma la wax rek, mooy daan dem.
Waaw, loolu la ñuy ñaan suñu borom, incha Allah. Ñu ngi koy ñaan suñu borom bëre, Yàlla may ñu ndam, ñu continuer suñu carrière ci jàmm. Parce que carrière bi du moom rek, am na fu ñu jógee yegg si fii, am na fu ñu war a jëm. Waaw, carrière bi day continuer ci jàmm, incha Allahu rabbi.
Reug Reug, carrière bi ci combat bi bu ngeen ci jógee.
Waaw, lamb ji moom mooy li may wax rek. Lamb léegi dafa baaxoo woon daan dem daan toog, te ñun moom ñaan nañ Yàlla nag ñu dem suñu yoon, ndax moom xeex njëkk naa bëre roi des arènes perte ka. Kon ñun war nañoo mën a bàyyi ñu dem suñu yoon quoi.
Moom mi.
Yeah.
Mais xale du bàyyi. Man damaa soxla de, damaa soxla fi ma dëkk, dañoo soxla muy Pikine. Man dama soxla de.
Non, Pikine soxla nañu moom.
Waaw, si man tamit dama soxla de, man mayoo ma dara de.
Jàmbaar.
Moom mi ngi Père.
Pikine. Pikine am nañ roi des arènes.
Waaw.
Thiaroye amagul roi des arènes.
Père.
Ndax dama ko faa war a dugal.
Yow mi.
Waaw.
Waaw.
Voilà.
Ñun.
Waaw.
Ñun fii rek la ñuy mos, mosuñu feneen. Ñun dañoo soxla de.
Ah.
Waaw, ñun laam mooy suñu gagne-pain.
Reug Reug. Reug Reug.
Père, oh.
Waaw.
Dama ne.
Waaw, yéen fi ngeen di mos.
Man fii làmb mooy sama gagne-pain.
Waaw. Waaw, mosoo feneen.
Lu ma toog xaar ko, dama ko perte.
Waaw. Waaw.
Donc sama bakkan laa teg.
Ah.
Loolu bul jaaxle sax.
Reug Reug. Dégg nga waa ji nee na moom làmb rek lay mos, mosul feneen.